ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 22 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 24 ci weeru avril ci atum 2022. 22 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bés bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga jéggal samay wayjur ak way gëm ñi bis ba ngay taxawal ak regle. Rabbana xfir lii wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dog ci ñam yu saf sukkar yi njëkk muy julli. Bu ko amul mu doge tàndarma, bu ko amul mu góox ay góox ci ndox. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. An Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru ala rutabatin qabla an yusalli, fa in lam takun rutabatun fa ala tamaraat, fa in lam takun xasa xasawaatin min ma. Rawaahu Abu Daawud.
عليك بخير ودي لمن ما.